Des lépp Daa nërmelu.
Doxut.
Et man jàpp naa ne Assemblée nationale waroon nañ am leneen lu ñu gën a tal lu dul naan ñu ay dañuy jëlee ay magistrat boo xamante ne nii kat def na lenn pour ñu ñëw fii di ko fi téye, di ko fi bang bangee ak di ko ñàkkal fayda wala wa ilaa di ko defloo yoo xamante ne nii c'est indigne ci lu ki nga xamante ne kii mi ngi liggéey ci wàllu magistrature. Li am solo moom mooy Assemblée nationale am na fi ay liggéey yu am solo. Ñaata yoon leneen Guy Marius Sagna mi bokk ci ñoom ne leen ñaata question écrite ak ñaata question orale ak yeneen ak yeneen yoo xam ne demandé naa ko sur teg ko sur la table du président de la République, de l'Assemblée nationale, ba léegi nii yooyu ñu ci yàbbi. Ñaata député ñoo bind ci lu jëm ci dans le cadre de leur exercice mu di contrôler l'action gouvernementale, interpeller leen ci ay dossiers, ñu ne ci na pat seen yoon newul ci loolu. Xam nga la moo leen intéressé? Wooy magistrat bi nga xam ne temps bi ñu fi nekkoon moo ñu doon tëj ak a tijji, kooku noonu daal nañu xool yan pexe nañuy def pour mu mën a répondre de ses actes. Xam nga nag mooy wax.
Wax ji lan la?
La loi d'amnistie ba meloon, ñu ne force de défense et de sécurité yi nañ ko jëmle woon. Mais ñun mun nañ jort ne tamit li xew ci Assemblée nationale bëgg fa déglu ab magistrat, est-ce que nekkul toujours dans ce siège là? D'autant plus que le magistrat dafa am statut boo xamante ne nii tey moo koy protéger ci par rapport ak yenn yi nga xamante ne nii kat jàpp nañ ne loolu warul méngoo ak li nga xamante ne nii mooy jëmmam ak li jëm ci wàllum liggéeyam. Kon donc il faut qu'on soit plus sérieux encore ci réew mi. Jàpp naa ne am na ay dossiers yoo xamante ne nii yow munoo fu mu nekk nii daanaka secteur boo jël Sénégal da cee nërmeelu dellu ci ginnaaw ba nga foog ne yëf yi daanaka ay tricage la. Et c'est la mort dans l'âme que laa la war a wax ne que sawaay ñun jàpp nañ ne réew mi moom waratuñ ci am yaakaar par rapport ak ñi nga xamante ne nii ñan ñuy jiite et seen lépp ñu ngi nekk autour de wéy nañu yóbbu kii nan la tuddati, convoqué ko Assemblée nationale, nañ ko déglu, nañu lever immunité parlementaire am. Kii taxaw fii ne la woy magistrat yi ñii dañ leen a jënd, tekki wuñu dara. Kële taxaw fële, un économiste, ne woy magistrat yi ñoo gën a dëng ni rond point. Mais loolu moom mooy lan?
Est-ce que nekkuñu di fragiliser lii fësal suñu kaaraange fii ci réew mi? Dégg nañu barki Demba Ndiaye, Ousmane Sonko mu di seen njiit ñoom Pastef génn porter des accusations à l'endroit des magistrats. Ñu déggaat tey ñu ne déet kat dañu bëgg a dugal ab loi boo xamante ni les justiciers seront justiciables aux yeux en tout cas des parlementaires ou à la merci des parlementaires. Est-ce que loolu du mettre le Sénégal encore une fois de plus en danger?
Jërëjëf soxna Asma Khadija. Xam nga dañ naan lu yóbbu mbaar ya du fa ba upp ya. Ku bàyyiwul ministre de la justice bi nga xamante ne seen ministre de la justice la, Ousmane Diagne. Wala yéen majorité bi ngeen bokk gouvernement boobu noonu, moom ci la bokk. Bu ngeen koy attaqué kay, kooku yow kay doo bàyyi ay magistrat bu ñu waxantee dëgg rek. Voilà, mais toujours li ma lay wax rek, booy mere bul mere li ci kaas bi, mere ku ko xelli. Dafa jot askanu Sénégal ñu tirer conclusion wu après 15 mois defe naa exercice au pouvoir. Li ñu doon wax ci Pastef depuis ñuy nekk opposition ba tey, ndax dëgg la léegi wala du dëgg? Nee la jaayuñu leen xam-xam. Xam nga léegi moom leer na ne jaayuñu leen xam-xam. Adduna bi yëpp ñoom méngoo ci léegi incompétence notaire, notable notifié ak notarié bi articulé à l'inculture incurable bi. Xam nga loolu moom ñëpp ci d'accord léegi, parce que bu ñu faloo ba tey, comme ni ko foofu na waxee, mënuñ fi saxal dara. Waaw, kon lan lañ jaayoon Sénégalais balaa ñu leen fal? Boo ko fàtte tam, victimisation lañ jaay Sénégalais yi ci yenn ñaawteef yi Macky Sall li mu doxalee. Macky tamit lii lépp moo ko andi. Lu nekk la ko deuxième mandat jaraloon, nu mu doxalee diggante ay Karim, ay Khalifa ak yooyu. Waa ji jaar rek victimisé wu ne dañ ma tooñ. Dañ ma tooñ, kaay leen ñu fayu. Bi mu faloo, discours bi mu njëkk a def mooy ca Grand Théâtre, magistrat yi la ci ay magistrat la dal. Ñu jël ay magistrat affecté leen. Bi ñu nekk opposition, lu nekk la ñu wax ay magistrat. Léegi nag askanu Sénégal ñoom ñoo war a xool seen diggante ak Ousmane Sonko depuis 1960 ba tey. La moo tax ñun ñu am jàmm ba fii? La moo tax Afrique dëkk yi bëri am ay conflits, ay guerre civile, ay coup d'état, ñu mucc ci? Parce que fii réew ay borom xam-xam la, réew ay nit ñu baax la. Donte nag loo gis rek am na ay défauts. Mais démocratie la boo xam ne, Asma Khadija, amul ay tànk ginnaaw, ay tànk kanam la mës a am depuis Senghor ba tey. Ñoom bàyyiwuñ sax léegi nu mu tuddati même xoolal, c'est-à-dire que amul benn journaliste.
Ku dul ñoom, yow doo journaliste bu baax daal. Bu Ousmane Sonko ne xonk ne da ngaa war ne cuur, bu dee weex ne da nga ne tàll. Bu ko defee bu Ousmane Sonko falee nga mos ci li muy mos, li gars yi di mos tey mooy séddoo bi nii. Xam nga Sénégalais yi ñoo ko gis tamit, bu ñu waxantee dëgg rek. Ñun Macky Sall xëy lu ñu fenn, gotu ñu fenn, xam nga lu ñu neex wax. Pourtant noonu la amee journaliste yoo xam ne nii bi ñu demee ba wut ci Ousmane kii ci Macky ba sonn. Xam nga bu ndab xatee gaana jooy, dañoo wut ci Macky ba sonn, amuñu. Ñu commencé tagg Ousmane Sonko. Tey ñooy ñooy seddu fi ñu leen teg, xam-xam tegu leen fa. Buñ bokk rédaction, yaay corriger seen texte yow. Loolu dañuy doxalee lépp, c'est-à-dire que ñoom ils ont une vie, yaa ngi dégg, double standard lañ am. Da ngay nekk ñoom nga baax, boo nekkul ñoom Baaxoo.
yaa bon.
Léegi nag loolu nag effectivement da nga ubbi benn baat ngay day jur danger. Effectivement day jur danger parce que langu noonu du tuuti. Bis bu nekk ngay créer noonu, bis bu nekk ngay créer noonu, bis dina jot nag après daf lay wër nomba.
Te au-delà même du Sénégalais, avec les Sénégalais, entre Sénégalais, yeneen réew yi ñuy seetaan, est-ce que amuñu la ñu soxla ci biir Sénégal? Parce que c'est mettre le Sénégal à risque fondamentalement d'agir comme ça.
Dama ne la texte yi gën a mag fii nii ñuy régir, boo demee OHADA tey régir ñu ci économie, suñu bàyyi Kéba Mbaye, ñoom ñoo bind texte yi. Waxuma rôle yi ñu joué ci ay comité olympique ak yëpp. Layti yi kii nu mu tëddi magistrat bu mag bi nii, ay CPI yi ngay gis ak yëpp nii. C'est-à-dire que Asma Khadija, dama bëgg ñu xam ne ñu waa Pastef ñu xam ne fii amuñ lu ñu war a jàngal nit ñi nii fii nii ci Sénégal. Ci domaine boo jël nag, yaa may dégg ni Sadio Mané nekkee ndaanaan ci football. Domaine boo jël fii noonu la ñu amee ay ndaanaan, parce que réew mi noonu la bindoo, Asma Khadija. Yaa may te pourtant amuñu, dañ koy fàtte, amuñu jamaa, amuñu yenn ressources naturelles yi nga xam ne yenn réew mi Afrique la. Et pendant tout ce temps ci zone bi ñu bokk ñu tey UEMOA, pourtant nous sommes toujours deuxième. Boo demee ci côté diplomatie, xam nga ndomba tànk yi nga xamante ne Sénégal takk nañ ko tey ci kii nii, sur la scène internationale. Xam nga ñëpp bi ñu faloo ba tey, xool lajj bi ñu am ci affaire am kii nu mu tëddee ci Amadou Hott ak yeneen. Véritablement, je crois daal, man je les invite, ce sont nos autorités, vraiment ñu def ndànk, parce que comme ni nga ko waxee, gis nga affaire ay magistrat, ay affaire FDS. Yooyu dafay secteur yoo xam ne dafa sensible ci loolu, parce que loolu mooy kenn réew mi. Réew mi loolu moom moo ko téye.
Wax dëgg Yàlla.
Dafa sensible, il faut ñu ciy def attention. Yooyu dafa war a am sax man consensus. Xoolal France, coow lu mu am.
Très bien, mais est-ce que Mamadou Fofana, le PASTEF ne se prend pas pour le peuple sénégalais en général?
On peut dire.
Parce que ñoom dañuy jël ay décisions au nom du peuple sans oublier fondamentalement
que li ci gën a garaaw te c'est paradoxal malheureusement, madame, moom mooy yéen da ngeen ne ci mbirum loi amnistie bi, mais les forces de défense et de sécurité, mais dañoo am kilifa, mais ay commandement nañ nekk. Waaw, bu fekkee ne kon ku nekk commandement moom, buñ la joxee dara pour nga appliquer ko, boo ko defee ëllëg dañ la yow mi sa boppam problème daf ci war a mën a am. Waaw, moom Ousmane Sonko, yéen xanaa yéen nekkoo leen ci réew mi? Waaye yéen, Ousmane Sonko taxawul fii ne man mii am naa droit woo ministre de la justice ne ko kat defal lii ak lii ak lii parce que man maay kilifaam. Waaw, loolu du commandement?
Commandement la kay.
Ah.
Commandement.
Taxawul fii ne way ñi fi nekk fii nii di takki rajo di wax ak yooyu, dégg nga, di wax loo xam ne dina leen moo leen neex ak yépp, on va les effacer. Waaw, léegi effacer boobu fan lay jaare? Waaw, procureur yuy téye ñi ñeeg ñoom seen bërki démb ca vidéo mi waxul ne waaw man maa ne ministre de la justice maa ko yónnee vidéo bi ne ko waaw lii moom bu yaboo il faut mu dakk ñu jóg ci. Waaw, loolu du commandement? Ministre de la justice bu agiré kon moom après dañ ko war a mën a topp parce que nangam ak nangam. Kon donc magistrat bu agiré ci lenn ni dañ ko war a topp ci nangam ak nangam. Mais sa waay da ngay, il y a tellement de contradictions que et puis dañuy attardé wu ci yoo xam ne, comme je t'ai dit, secteur justice mooy secteur bi nga xam ne moo gën a dox tëj ak tijji, liberté provisoire, convocation, nangam ak nangam. Mais ba kañ? Waa léegi yéen kañ ngeen di liggéey?
Mais est-ce que la frustration aujourd'hui, parce que on peut l'intituler comme ça, c'est une forme de frustration, une envie de se faire justice du PASTEF par le PASTEF au pouvoir. Mamadou Fofana, est-ce qu'il faudrait pas emmener quelque part le PASTEF chez les psychosociologues pour qu'ils se soignent de leur non, mais c'est vrai, l'incarcération yi li ñu dund ak ni ñu leen doon buntu xatale, comme ni nga ko fàttalee ci jamono Macky Sall, am na ñu salfaañe xëy na benn côté seen àq ak seen yelleef, parce qu'ils ont quand même subi. Est-ce qu'ils n'en ont pas là jusqu'à présent?
Oui, mais moo justement foofu laa lay wax ne esprit revanchard bi di ñëwee. Parce que jàpp naa ne am na ci ñoo xamante ne nii nee nañ dañ leen tooñ. Évidemment réew nañ nekk, république la, ay justiciable na ñun ñëpp. Boo amee ku la tooñ, am nga droit dem kalaame ji ku yoon. Effectivement loolu lañ fi nekkee et loolu moom mooy fondé tey jii nii ñu mën di nekk di ci jàmm, mën a nekk ci li nga xam te ne nii mooy en harmonie. Mais xam nga loolu yëpp nekkul ne ay mbirum fayantoo justement moom mooy régler mbir mi. Loo gis lu ne Loo gis ku ne, lu Olof Njaay di wax, ku bëgg akara day ñeme kaani. Am na loo xam ne boo ko bëggee, mais ci rapport de force lay am. Am na loo xam ne boo ko.